في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بالمنتقى قدرا بما علي محل وقال لي أجر من بالحق قد عبدوا. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. أزكى صلاة بتسليم على سندي محمد النور من بالخير قد سعدوا. بالمنتقى قدرا بما علي محل وقال لي أجر من بالحق قد عبدوا. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى قدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. أزكى صلاة بتسليم على سندي محمد النور من بالخير قد سعدوا.
A'uuzu danaa muslu billaahi ci Yàlla mina seytaane ci seytaane arrajiimi ko di kuñ jam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Waaw, tey dañoo daje woon fii ci mujamau Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiyati wa takwin ngir ginnaaw bu Sëriñ Muhammadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raxa ubbee daara ji, dalal ñëpp. Tey nag ñiy jàng majalis, muy njàngum xam-xamu cosaan mi, ñoo doon daje di tàmbali jàng. Ñu indi woon nag Alxaaji Mbàkke Jaxate, nga xam ne mooy jàngale fee ci jumaa ji Daarul Maarif al Islaamiya. Mu war a ñëw tàmbalil gone yi bind bi njëkk war a tàmbali jàng. Ñu barkeeloo ko ndax ci jumaa ja la nekk boobaa léegi mën na 60 at di fa jàngale xam-xam. Ñu bari ci ñi fi ne fii tey di ay dongaam wala ñuy dongay dongaam. Ñëw nag ànd ak Sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moo jiite daara ji di mu jamoo Cheikh Ahmadul Xadim. Majalis doon benn bànqaas ci yooyu di jàngale xam-xami lislaam yi nga xam ne mooy cosaane yi, waaye di ko jàngale ci làkku arab. Muy daara joo xam ne mën nañoo wax ne bu lislaam duggee Sénégal tasaaroo fi, njàngum majalis moomu la, mooy njàng mi lislaam njëkk xam. Bi mu tasaaroo ginnaaw bi na yaatu yi tax ñu ubbi ay écoles yu mag, ñu ñëw fekk si ko ànd ak moom ñu jàngale di yare. Waaye bii nag mooy bi fi jiitu. Mën nañoo wax ne mag ñi ñu xamoon fi ñëpp ci réew mi ñu yor ngànk diine ji tasaare ko it ci daara yi lañ génne. Moo tax sëriñ bëgg ñu sàmm ko, téye ko, waaye nag yeesal ko. Yeesal ko mooy lañ baaxoo woon a jàng lépp ngir nit ñi dégg diine, dégg it làkk wi nga xam ne moo ëmb diine muy làkku arab, dañ ko fi jàng. Waaye yeneen xam-xam yi nga xam ne it àdduna da ko soxla, lislaam soxla ko, ñooñu lislaam aajowoo ko it, danañ ko ci boole. Xëy na li ne woon ci daara cosaan yooyu daan ci ay manqué manqué ci yoo xam ne it lu jëm ci nu ñuy natte gone gi ak ni ñuy toppee njàng mi ak fu mu toll ñu wutal ko fa ay këyit wuy saxal ne toll na fii, loolu lépp nag ñu mottali ko ci. Mën nañoo wax ne daal majalis loolu la ëmbut. Njàngum diine la mu xóot moo xam ne ki fi génne li ñu yaakaar ci moom daal mooy lépp lu ay ci xam-xam yi diine dana ko mën a pegg, waaye xam-xam yi nga xam ne dana ko mën dimbali ci àdduna ngir mën a dund ci mbooloo, mën a amal njëriñ nit ñi it, amal njëriñ diineem, xam-xam yooyu it danañ ko ci boole incha allahu taala. Waaye daal baasum njàng mi ak liggéey bi xam-xamu diine la ci làkku arab. Njàng mi incha allahu taala gaaw lay tàmbali bu soobee Yàlla, gaaw ba àll ba la ñuy jàng. 9 heures ci suba lay tàmbali ba 1h30. Xam ne bis bu set xale yi danañ jàng ñeenti dars, ñeenti bind. Njàng moomu nag mooy wéy ci at mi Xëy na ren ji mu demee nii, waaye ni baaxu amee dëgg-dëgg octobre lay tàmbali incha Allah, ba 10 weer la ñuy jàng ci at mu ren nag. Xam nga daara ji waxtu yu la ubbi, kon ci la ñuy tàmbali jàng. Waaye daal njàng la moo xam ne bis juróomi bis yi la ñuy jàng ci si niñ ko xamee fii, gaaw lay tàmbali ba àllarba. Waaw, dañuy xëy jàng bu 1 heure ñu wàcc.
Voilà, looy dénk xale yi ak bu dee mën nga dellu si ci filière yi fi am?
Waaw, xanaa dénk leen ci lii sëriñ As Jaxate doon wax, ñu xam ne jàng moom xam-xam. Sëriñ bi daa wax ne bu leen soxlawoo lu dul ak njub, yéen ñiy gëstu, yéen ñi jàng, yéen ndaw ñi, seen yitte nay jenn mooy gëstu, moom mooy ak njub. Njub nag boo ko bëggee da ngay jàng te li mokkal li ngay jàng, te fi ngay jàng yi nga di ko bàyyi xel environnement. Te loolu dégg nañ léegi sëriñ Ahmadu Badawi leeral majaali saxaaw mooy environnement bu baaxut léegi nekkatul ab barab waaye écran la léegi. Nit ñi war ko bàyyi xel, loolu ñu bàyyi ko xel xale yi. Moo tax fii xale yi jàng si yëpp dañuy wax ne dañ leen di tere ñu yor ab téléphone. Am na fi kilifa yoo xam ne ñoo yor liggéey bi, ku soxla jokkoo ak sa doom moom ngay jokkool. Ku fi dikk dañ la jox numéro yoo xam ne ñoom kilifa yi yor liggéey bi dañ la jox numéro yoo xam ne ku soxla sa doom boo jokkoo moom da nga ci am lu leer. Waaye daal bëgguñ kenn di fi indi téléphone ndax mën a sàmm jàng mi. Waaw, diir bi la ñuy jàng lépp moom.
أزكى صلاة بتسليم على سندي محمد النور من بالخير قد سعدوا.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.